Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Ci école bi Mor Fadam, fan yi gis nga sortie yi nga xam te am na ci, ku ci mel ne suñu père Pape Mbaye ak ki nga xam te mooy Ngay Lom ak ki nga xam te mooy ménager bi di jël wàll seen kàddu yëpp, déglu nga ko, noo ko jàngatee?
Waaw, dañoo juum rek. Moom.
Ak Pathé Sylla encore.
Ngay waroon génn.
Ngay Lom.
Waaw, nga waroon génn wax. Man démb lañ ma envoyé vidéo bi parce que yooyu yëpp genre mal attendu la rek. Mais kenn kon mi Djily Wade mi ngi liggéey liggéey bu rafet ci école bi. Pathé Sylla, man ak moom li ñu juboo bëriwul. Suñu président bi. Parce que pa non, waaw, boo déggee xuloo bi, moom dafa ñemee dëgg. Te it comme ni ko gars yi di waxee, bari na wax. Pathé bari na wax, mais bëri waxam lépp mooy intérêt làmb. Parce que nit boo koy waxal tamit, même bu fi nekkul, da nga koy waxal li nga xam ne moom mooy li am. Pathé bu nekkee yow di wax ratatatata, da nga naan kii dafa bëri wax, fekk li muy wax, boo demee ba ci biir, njariñ la. Tey njariñ gi mooy buy wax ci école bi, day bëgg mbëri école yi am combat. Suy wax ci mbër mi, day bëgg yow lim lay wax nga ñëg ba lim lay wax nga def ko. Man Pathé bi may bëri Siteu, bu doon beneen nit laa, damay mere Pathé. Man day ñëw ne ma Siteu sama mbër la. Non, ay yu garaaw, mais da au fur et à mesure may gën a dem di ko gën a comprendre. Mais combat bu mu sonn, mu naan sax ñu ko taxawal ci la bokk, parce que ba ma daanu ñëw rek la ne ma Siteu ngay jël pour mën a génnaat. Ay détails yoo xam ne vraiment mi ngi ko def ci école bi. Bi ñu ko joxee école bi, man mii man maa fal Pathé Sylla man.
Yaa ko fay.
Maa ko fal.
Yaa ko fal, ok.
Maa ngi dégg ñaan Mor Fadam ma ko fal, mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, man maa ko fal. Maa ñëw ci père, ma ne ko: père, sa président bi nga yor muy Dame Sylla.
Dame Sylla.
Dame Sylla tam nekkoon Dakar. Ñun loolu arrangé wuñ, yow sa président bopp la rek. Mais ñun président bu xam ni day xam mbëri lañ soxla. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma kon yow léegi lan nga gis? Bañ toogee di fal ak yëpp, sama yoon newu ci, ma mel ni rocceeku, bëgguma sax wane wu. Kon xam ne man am naa ci cër te yéene naa ko ni moom mu yor école bi. Foofu point barre. Mais ba mu yor école ba tey, la école bi manqué woon, mi ngi koy am. École mi ngi am ay combat, mi ngi am ay boy, yaa ngi am ay combat. Promoteur bu mu jàpp dina wax a wax a wax wax ba ni Pathé mi daa bëri wax. Loolu mooy waral man la daa bëri wax ba nga ne kii moom naa ko jox combat rek, su ma ko jox nga jox ko combat booy bëre. Mais nag Pathé buñ jàkk ne président da ngay ñëw rek, booy ba am combat nga dem génn ay millions jox ko.
Ah, Nee nañ nag président bi mënulul dara écurie bi.
Non. Non, dañuy wax rek, dañuy wax rek. Pathé am na, Pathé dañuy wax rek, nit ki da nga koy waxal jikkoom. Man la maag Pathé nii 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 sax jubawuñu. Nii nii rek jubawuñu man ak moom, parce que li ñu xuloo daa bari. Mais duñu xuloo boo xam ne ay bañante la ak non, ci ay raison rek maag moom ñu ciy ànd, parce que ñaar ñu dëggu faaw ñu laale. Mais Pathé ku ni amul njariñ école bi, da ngay wax lu la neex rek. Parce que li mu mën, dooleem ak situation yi muy génn ci école bi, mi ngi koy def. Mais kenn ku ne xam na ni réew mi moo toll foo xam ne nii paar yorul xaalis boo xam ne kenn kon day am combat mu jël ay millions du ko def ci école bi. Te ah, du ko def ci école bi. Mbër mu ne nga am sa autorité bu lay jàppale. Man am naa Waré Sarr, am naa Nas, am naa Jibi Si la. Comme sama combat bi passe jib bi mu méttee ba méttee, Jibi Si la ah def na ci millions yu bari jàppale ma ko. Ay détails. Ku mbër mu ne nag loolu ngay am. Mbër mu ne loolu ngay am. Mais pare mënul mbër mu kii rek mu jël ay millions def ko. Buñ jël affaire yi teg ko foofu. Man ngay bu ma déglu woon du wax. Parce que man déggal na ma ngay. Jox na ma cër, ñëpp lañ ma koo féetalee.
Waaye nag nee nañ ménager bi di Jili tegul si yoon bi mu war a tegu, mais président parti bi nga xam ne moo ko war a orienté jubbanti ko moo dem fol ànd ak moom.
Barki Seydina Mohamed, yëpp xam naa li ko waral te dinaa leen woo sama kër ñu toog ñu waxtaan, ñu ñëpp ñu nekk benn. Ñëpp nekk benn. Jili du sama ménager, sama père la, sama lépp la. Père Jili moo ma doon yóbbu Thiès. Bi may bëre Thiès, bëri naa Thiès 4 ans yoo xam ni nit musu munuma faa daan. Luñ fa teg ma jël ko. Au passage nuyu sama rakk mu daan laay goote, ñoom am di nogay ña fa nekk, ñoom saafi, ñoom ñëpp. Waaw, ñoo doon bokk di bërindoo 4 ans, luñ fa teg ma jël ko. Nit mënuma faa daan. Jiliwaat laa nekk këram ak Bakka Dieye di ko nuyu baax ak ñoom Mor Sène. Jiliwaat laa nekk këram, ñooñ daan defal lépp. Des fois mu batale ñu xaalis nañu na mbëri na bëri reer bu ñuy dem. Kon kooku papa la ci man. Doomam nekk suñu nit muy góor a wàdd suñu morom, yow war nga ci xam dara wextaan. Léegi nag ko ku mel noonu nga def ak moom loolu tey, Mor Faram dem yoroon sa licence génn àdduna jox ko Jili, kooku du sa ménagère, sa papa la. Man Jili bu dëngee xam naa, bu jubee xam naa, nit ku baax la. Te lim lay wax raison la, te amuñu ko ko mën ci école bi. Kooku produit la boo xam ni ñi may wax ñi seq làmb waa Aras ak président ménager yi ñëpp ñu koy dégg. Ñooñu ko gën a soxla ñu waa école Mor Fadam.
Te produit boobu man xam naa ko, ñenn ñi xam nañ ko, mais duñ fexe ba boobu dem. Du dem parce que Mor Fadam dafa bàyyi poussé bi muy réer.
Waaw, mais nag
Yi ay détails yu ndaw ndawaan la rek, yu ndaw ndawaan la.
Mais ngay nee na du yàgg dara nañu woote assemblée générale. Xool nu tëbalee président bi ak ménager bi.
Assemblée Kenn du tëbal kenn, maa la ko wax. Loolu kenn du tëbal kenn. Ngay bu ma déglu woon du wax. Fi noonu nii bu ma woon ngay nii léegi téléphone. Bu ma woon ngay nii léegi téléphone. Bu ma ko woon def ko mais libre. Masalaam soxna ba ma ko ne yow ngay loo wax, bu waxee ma ne ko eh li nga wax da ngaa juum, danaa ne kon maa ngi jéggalu. Ngay suma père la. Ci moom laa mën a wax. Maawoot noonu waxi noppi. Salsaari waxi noppi. Góor a Fall xëmadi ñoom ñëpp sumay nit lañ. Kon man am naa ci participation, ñu toogaat ñu def retrouvaille. Man ku jiitu yaa ku mënul ñàkk. Yaa ku mënul ñàkk yenn détails yi. Djily Wade moo jiitu. Man maa jiitu.
Moom nee nañ sax mujj gi sax dafa mel lu xaw a gedd écurie bi.
Non, geddul. Loolu tubaab bi naan il faut reculer pour sauter déwén ngay def. Moom la def parce que dafay reculer, bu reculer ba mu leer comme ni ma defoon ak saako yor. Noonu lay def, bu reculer ba mu leer, après yow nga ñëwaat. Bu ñëwaatee di nga xam ne yow nii dëgg dëgg moo taxoon ngeen séparé ko, dëgg moo tax ngeen àndaat. Mais bu ñu wax dara nga nekk ci di wax, dañ naan kii li mu wax dëgg la. Mais du leneen. Loolu rek la.
Tamit Père Pambaay tamit amul lu ko neex ci écurie bi te bokk na si ñi ko doon sànc di ko doxal.
Non, loolu mooy li ma la wax, lépp benn la. Père Pambaay moom wax dëgg yàlla, man ba ma ko gëj a ba mu démission sax yàgg na. Mais man seen démission boobu man dugguma ci woon. Parce que boobu bëgguma dugg ci seen détail boobu. Defe naa xaw ma bu Mor Fadam dundul tamit. Bi mu kiyee yàggu, bi mu démissionné ak bi mu génne àdduna yàggul. Ma bàyyi mu sedd. Mais li nga xam daal ñor na ma mooy li ñu wax ci Père Djily, wax ko ci président bi. Tama xam ci lu wóor. Tama xam ci lu wóor. Parce que Pathé dafa bokk ci président waa Aras.
Arens, waaw.
Waa Arens ak président école yi ñuy daje.
Écurie, waaw.
Mu yor ay njaboot. Booy toog di wax ci moom, na wax ci moom loo xam ni boo ko njaboot yi déggee, lu logique lay doon. Ñoo xam ne président bu ñu ko déggee dinañ ko wekk. Mais doo toog tey di wax loo xam ne ci Pathé tey te mu ñoom ñaar ñoom ñëpp ñu bokk di nekk muy président école Mor Fadam. Ma génn xam ci dara war ko wax, bàyyi leen noonu. Kon man naa fexe laay doon. Ngay dafa juum, waroon génn, waroon na maa laaj ba pare sax. Parce que moom maa ngi moom, man ngay dañ ma koo séddoo. Dañ ma ko ngay bu doon bu ma doon entraîné fenn war a dem, dana ma lu may xaar nga woo ma, man xawma école ba ak fooy dem. Kon kooku dese loolu dara. Ngay heure bu ne laa koy woo.
Gars yi ñu nañ sax, gars yi sax nee nañ école bi benn mbër la fa am muy guy.
Comme sama coach Laye Gueye, au passage di ko nuyu, Laye Gueye, comme noonu su may entraîné fu ma ko yóbbu fa lay dem. Kon defe naa ñooñu desaluñ ma dara. Moom ngay dañ ko naan yow guy gi rek nga xam. Yow xamoo kenn, guy gi rek nangam nangam, guy gi ngay toogal sa ngay def nangam. Di ko xam nga, mais loolu dëgg la, moom guy gi la bëggal ci boppam. Ñëpp lay mat, mais guy gi la bëggal boppam parce que moom ñëpp lay toogal 16. Léegi nag ku mel noonu su ma nee man dinaa ko moom, dinaa ko moom, mais problème ñiy seetaan ñiy déglu xam ni ngay xam naa wax na juum na te xam nga rek nit moom sportif xol bi chaque jour température day yéeg, noonu la demee, mais du leneen. Man dinaa wax ak moom ne ko lii ak lii, mu toogaat moo moom Pathé defe naa ne ko fi.
Waaw, Pathé moom mi président voyagé na. Léegi écurie bi bu soxla woon li nga xam te ni faaw président bi teew tamit, ndax du xaw a nekk ay jafe-jafe.
Waaye bu soxlaa suba lu teew rek mën naa ko daggal billet sax na ko ñëwal mu ñëw. Pathé moom amul problème boobu noonu. Pathé moom ku ko xam xam ne sport moo ko ñor, wax dëgg yàlla. Pathé moom sport moo ko ñor. Waaw, moom nit ko boo koy wax waxal ko dëggam. Moom des fois day ñëw président boobu laa xam day simmeeku bëreeg mbër yi. Moom daal modeste na quoi ci côté boobu, te xam naa ñi koy contre ñëpp man xam nga ñu waaw xaw ma nu mu demee noonu, mais waaw, c'est que Sénégal nag moo demee noonu. Xam nga kan lañ dul contre? Ki yéeg ba wàcc ak ki yéegagul. Mais boo xasee yéeg di nga dégg lu ne. Moom comme que comprendre rek baax na. Man ba may toll fenn fi nekkuma dara. Du lu neex rek laay dégg. Mais bi ma xamante ne toll fenn fi, waaw, naa dégg yoo xam dama naan lii est-ce que am na quoi.
Ndax ñi ngi xaar kon guy gi doxaat loolu lépp jàmm amaat?
Non, loolu Thier déggu li ma la démb laa ko yëg. Te démb sortie bi Faram 2 moo ma ko envoyé. Ne ma yéen seen géejawaay ji, yéen seen kii bi tey, ma ne ko lan la, mu ne ma ah ngaylum déggoo, ma ne ko ngaylum, mu wan ma per sotti ngaylum bi. Ma ne ko ngay dafa juum, ngay waroon génn wax fii dara amu fi. Nii laa ko waxee, ma ne ko dara amu fii. Ma ne ko dara amu fii. Ba tey woowu ma ngay, mais dama xam dama koy lijjanti fat fat, loolu fat fat laa koy lijjanti. Non, loolu yow ngay def ma déggal. Père Djily mii ngay wax sax amul xët comme ni muy def nii, bu ma ko waxee daan eh non fils yow loo def baax na. Peut-être waxi noppi. Paate bu fekkee nekku fi, mais libre laa koy woo. Def ko appel vidéo. Lu ma wax da koy def. Mi ngi may seetaan, lu ma wax da koy def. Parce que moom lu ma wax dama koy def, kon lu ma wax da koy def force. Même bu nekkee président war ñoo teg ci yoon, man maa ko naan defal na te affaire yi jeex ñu nekkaat ci leen. Suñu rakk yi dañoo war a ñëw. École yi Mor Fadam kenn ku ne ko xam ne amul écurie bu ko gën ci Géejawaay. Waxuma la Géejawaay rek, amul écurie bu ko gën fi loolu ci Sénégal. Nit ñi di ko rey. Ay yu ndaw daan bu ñu déggee père yi wax dañ naan écurie Mor Fadam tas na. Te gars yi journaliste yéen ku mel ni Thier loolu rek la soxla.
Day aay ci loolu.
Non, Thier loolu rek la soxla, loolu la ñu bañ.
Dëkk Géejawaay ba pare di aay ci loolu.
Non, moom laa la wax Thier, ay da ngay liggéey nag.
Rek loolu yow loolu lay fay cer génn ay excilisé yu garaaw. Waaw, jékki-jékki rek ne ko ci tànjang def image bi daan ni non.
Tànjang.
Paate guy gi wala guy gee Jili wadd tàgg.
Tàqali ko nag.
Waaw, loolu garaaw la, loolu garaaw la.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.